Maaleykum salaam wa
Waaw, ñu ngi lay ziar. Ñu bëggoon a xam rek premier mot rek, émotion bi nga am tey, ñu tuddee la lii.
Waaw, sentiment de fierté d'abord, de contentement, parce que boo déggee man la sentiment de fierté et de contentement mooy que ni man lii ci laa bokk, dama cee bokk parce que maa ko daan organiser, bokk naa ci ñi ko daan organiser. Buñ ko tourné waatee tuddeewu ma ko. Kon sentiment de fierté la ñuy am, mais de contentement tamit, waaw.
Jeunesse tey ñu duppee la lii en tant que jeune. Yéen ngeen nekk ci askan bi, ñu bëggoon a xam rek tey la ngay wax sa confrère yi nga àndal, rawatina monsieur le maire nga àndal moom.
Waaw, lii boo xoolee ñu tuddee ñu ko tey jii, man yaakaar naa ni Njaayeen daf ñu delloowaat njukkal rek, parce que dañ ko daan organiser ko tuddi ko tuddee ñeneen, te ñooñu it li tax ñu leen ko daan tuddee mooy que ay royuwaay lan ci liñ doon nekk ci wàllu politique, ay modèle lanu. Tey jii tamit bu nu demee ba xool ni tey jii ñun war nañ ñoo mën a tudde loolu, ça veut dire que ñoom xool nañ loolu ci ñun. Te tey jii ñu engagé wu ci wàllu boo xamante ni muy politique. Tey jii ñu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ñu àndi kook le professeur Ibrahima Ciss mi nga xamante ni mooy sunu mentor actuellement, nekk sunu tête de liste coalition, ñun ñu nekk tête de liste proportionnelle. Kon du ñu am lu dul fierté tamit, parce que ñu bari yaakaar na ni Ibrahima politique moo ñu boole, mais xamuñu ni bokk na ci ñi ma dalal ci anglais tete ma. Kon tey jii bu nu toogaatee, tey jii mu nekkoon sama professeur, tey jii ñu toogaat fii àndaat ci politique, kon yaakaar naa ni ñun tamit maanaam c'est une manière de lui rendre hommage, di ko remercier waale de passage ci li nga xamante ni def na ko ci ñun, waaye di ko rendre hommage, di ko ñaanal li ñu jëm Yàlla defal ko ci ndam.
Waaw, dañu jëm ci élection, ñu ngi ci campagne. Te lan ngay wax say militants, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo àndandoo rien que pour jàppale Ibrahima Ciss?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, parce que liggéey bi moom boo demee ci terrain bi dinañ xam ne ñu ngi ci. Mais nag tey jii dafa jot ñu leeral askan wi lan moo tax Yewwi Askan Wi taxaw, lan moo tax ñu jiital le leader Ibrahima Ciss, ban processus la jaar, parce que processus bu am importance la, ñu war ko leeral, parce que tamit il a été candidat comme tous les candidats yi fi nekkoon pour ñu tànn benn candidat. Yàlla dogal bi ñu demee teg seeni CV, ñu nattalee ñoom ñëpp, Yàlla dogal ñu jiital ko, maanaam ñu tànn ko mu génn. Te am na benn candidat bu def témoignage bi, vidéo yaa ngi circulé, ñu ne buñ ko tegoon 1000 fois, Ibrahima Ciss da leen di rawaat 1000 fois, parce que bu dee wàllu critères yi ñu teg moo leen ko man ci lépp. Kon loolu yaakaar naa ni témoignage boo xamante ni la day confirmer ni maanaam c'est le candidat idéal boo xamante ni tey jii li ko tabbu dafa lalu ci dëgg, lalu ci ngor. Moo tax tey jii ñun en tant que jeune dëkk ci dëkk bi am fitu ak dayob taxaw ni ah ñun kat fi dëgg gi nekk fa la ñuy féete, parce que tamit dëgg alalu Yàlla la, Yàllaa ko moom, te ku dee ak sa bàmmeel yaa koy gegenoo. Kon am na loo xamante ni àdduna jaru ko. Moo tax ñun ñu taxawee taxawaay boobu di ñaanaat Kër Moussa, di ñaanaat Ndiayène, waaye di ñaan Kër Moussa commune yëpp, dans tous les villages, commune bi yëpp, dans tous les villages, ñu fédérer les forces autour de la personne de Ibrahima Ciss pour que au soir du 23 janvier au moins ñu génn ci avec une victoire éclatante, incha Allah. Te Yàlla mën na ko, ñu ngi ñaan Yàlla def ko, incha Allah. Waaw, jërëjëf. Di remercier waale tamit ASC Ndiayène bi, parce que amuñu seen fay. Taxawaay bi wax fa dëgg Yàlla, macha Allah. Mention spéciale au président Moutar Diop. Yàlla xam na ni démb dama koy xool di ko yërëm, ma ni ko yaay président, mais yaay président organisateur, yaay organiser, yaay def lépp. Mention spéciale moom ak Mame Laye ak Ablaye Dia, seen taxawaay am na solo ak As Mbodj. Incha Allah di leen ñaanal Yàlla ñu teewe ko ay édition yu bëree bëree bëri, tudde ko sunu candidat bi, Yàlla dogal mu doon maire, ñu dikk fi di ko célébrer waat ci kattanu sunu borom. Jërëjëf.
Attention, Ali Omar fu mu jëm ci Kajo, Kajo jël na bal bi, nee na ko topp.
On le changement encore. Sadio Ndiaye.
Maaleykum, monsieur le maire.
Ay sant la. Lay delloo ziar Ah, amul solo, coono bànneex.
La masa coono. Tey nga ñëw teewal sa confrère, teew ci sa gox. Waaw, ñu bëggoon a xam rek kontaan bi nga am.
Waaw, xol bu sedd laa am. Ñaari mbir a ko waral, mooy ñi xewle ak ki ñu ko tudde.
Ñi xewle mooy waa Ndiayène, muy localité wala koñ boo xam ne dama leen def sama xol, ndax lan? Seen détermination, seen engagement ak seen bennoo. Loolu mbir la boo xam ne man dama koy seede, te man dama ko dund ak ñoom depuis Samba Ndiaye ba léegi. Keneen ki nag, beneen mbégte bi li ko waral mooy Abdou Karim mi ñu ko tuddee. Dinaa bés du tuuti, borom lay tollool, macha Allah. Karim, c'est un jeune, mais un jeune engagé, un jeune dynamique, mais un jeune responsable, am ay valeurs yu ñëpp bëgg. Tey ku xam lu baax, boo sañoon jur doom bu mel ni Karim, parce que il est reconnaissant, il est travailleur et il est honnête. Donc loolu waral tey sama mbégte bu rëy laa am ci ñëw ci terrain bi nga xam ne terrain Ndiayène la, mu may fàttali ay souvenirs yu bari, ndax football naa fi, wallaay.
Tey ñu ci campagne, ñu ci sport bi, tey lan ngay wax sa gox? Macha Allah.
Waaw, macha Allah, dama leen di wax benn rek: booloo mooy doole, ndax lii tey waa Ndiayène bu ñu booloowul woon, duñu ko mën a réaliser. Donc nañu xam ne avenir bi ñoo ko moom. Mandat bi ñu jëm nii, mandat wu jeunes yi la. Dañu war a xaar Kër Moussa fii ak 10 at, Kër Moussa fii ak 20 at, moom la ñu war a xool. Ñu leen di wax ne nañu jël seen responsabilité, ñu xam ne mag ñi may nañ leen seen chance, mais nag jot na nag xale yi remplacer wante remplacer leen pour que ñu doxal Kër Moussa. Mais loolu nañ ko def ci jàmm, nañ ko def ci bennoo, nañ ko def ci nangoo liggéey. Te xam naa ne Kër Moussa loolu moom fees na fi dell. Li fi des rek mooy carte yi ñu sànni ko, indi changement bi war, qualité yi nekk ci jeunes yëpp ñu mettre ko en œuvre pour Kër Moussa développé.
Waaw, looy waxal militant yi rek ñu dem le 23?
Waaw, wax leen ne rek, ah, nañu ko gën a gëm, nañ ko gën a gëm te xam ne heure changement jot na, parce que 20 ans ku ko def itam, même bu doon def nga itam, ah, jot na tamit ñu seet leneen ba xam. Surtout que jamono day dox, on est au 21e siècle, te dafa am ay xarala yu bees yu xew, am façon de faire yu xew. Am na koo xam ne boo màngiwul maasewul ak benn jamono bi, dina jafe pour nga mën a def lenn li. Ñu ne xale yi ñoo màggandoo, ñoo ko xam, donc ñun ñoo ko war a mën a relever. Mais benn loxo du tàccu. Donc ñun lu ñu am yéene bu rafet, bu ñu nit ñi sànnilul carte du baax. Ñu ngi leen ñaanaat ñëpp, lancer leen appel, ne leen nañu ñëw votel la coalition Yewwi Askan Wi, parce que am na équipe bu dynamique bu ci nekk. Xam dans la sur la proportionnelle ñu am Karim Sylla, am yeneen jeunes yu am ay compétences. Bu ñu leen joxee confiance rek, Kër Moussa dina am xar kanam bu bees. Loolu lañ leen di woo, leen ci ñaan. Jërëjëf, jërëjëf.